Mbokk jullit yi, gannaaw sant Borom bi jalla wa ala, julli ci yonentam Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi, dafa bokk ci lu gën a màgg ci doomu aadama lu muy jaamoo Borom bi, di ci sàkku jege Borom bi jalla wa ala, mooy lii di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ko, bëgg yonent bi ak topp ko. Looloo tax doomu aadama du ñam mukk, xolam du ñam mukk lii di bànneexu ngëm ba te mu bëgg yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi bëgg bu mat sëkk. Looloo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñu: salaasun man kunna fii wajada bihinna xalaawata al iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ñett ngi nii daal, ñett ngi nii daal, doomu aadama bi bu ci nekkee dana mën ñam cafkay ngëm, xolam dana mën ñam cafkay ngëm. Bi ci jiitu mu ne ñu kat doomu aadama Yàlla ak yonentam bëgg bu mu leen di bëgg moo koy gënal bëgg bu muy bëgg ñeneen ñu dul ñoom ñaar ñoom, ñeneen ñu dul ñoom ñaar ñoom. Looloo tax ba léegi, mbokk jullit yi, lii di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yeggale doomu aadama bi ci matuk ngëmam, ci matuk ngëmam. Looloo tax yonent bi wax ñu ba léegi, mbokk yi, ni laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. Ni doomu aadama kat ngëmam du mat sëkk, ngëmam du mat ba tey moom yonent bi mu daal lay gënal kan? Mu gënal la sa doom, mu gënal la say waajur, mu gënal la mbooleemu doomu aadama yi. Mbokk jullit yi, mbokk jullit yi, yonent Yàlla bi kat la tax mu war laa gënal sa bopp, la tax mu war laa gënal say waajur, la tax mu war laa gënal say doom, la tax mu war laa gënal sëriñ si, la tax mu war laa gënal mbooleemu doomu aadama. Ay mbir yu bëri la nag, jar na ci bépp jullit mu daal di koy bàyyi xel, te yokk bàyyi xel ngir li si jiitu, mbokki, Muhammad Rasulullah, Yàlla moo ko yónni. Bu nekkee nag moom Yàlla jëmm joojule, bu nekkee yow doomu aadama bi Yàlla moo la gënal keneen ku dul moom, xamal ni kat ni Borom bi tabaaraka wa taala kat yonent Yàlla bi la gën a bëgg mbooleemu doomu aadama, mu war laa jural yow it nga daal di koy jiital ci bëgg ci mbooleemu doomu aadama. Waaye tamit la tax nga war kaa jiital ci bëgg mooy yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaam alayhi qaama, dafa taxaw ci woote jëmale ci Yàlla, taxawaay boo xamante ne ñi ko jiitu woon kenn musu koo taxawee, waaye bés penc tam, fii ba bés penc tamit kenn du mus taxawee taxawaay boobu mu taxawee woon ci jaamu Yàlla, waaye ci jottali diine Borom bi jalla wa ala. Yonent Yàlla bi kat sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi tabaaraka wa taala da koo jox ay jikko yu tedd ak i jëf yu rafet ya nga xamante ne da cee raw ñu jiitu ak ñu mujj ñëpp ba bés penc daal di taxaw. Waaye mbokki, yonent Yàlla bi kat sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sa sababu gindeeku, moom mooy sa sababu gindeeku, moom mooy sa sababu jub. Boo nekkee ci yoon bu baax, sababam la moom. Bu dul woon moom, du ñu julli, du ñu woor, du ñu jàngal Quran, du ñu xam benn jëf ju baax, du ñu xam benn jëf ju baax. Bépp jëf ju baax moo ñu ko xamal, moo ñu ko jàngal, moo ñu ci tette, moo ñu ci ñaax. Lépp lu ñu xam moom la, lépp lu ñu xam ci mbaax moom la, lépp lu ñu nekkee ci mbaax tamit moom i kese la, mooy cosaan ba, mooy bopp ba, mooy buntu ba. Waaye mbokk yi, yonent Yàlla bi kat salawaatullahi wa salaamuhu alayhi, la tax ñu war koo bëgg mooy muñ bi mu muñ ci li ko Yàlla gàlloon ngir mu dali koy jottali jaam yi. Muñ bi mu ci muñ te jottali ko, amul ñu ko ci jiitu ñu muñ lu mel noonu, wala boog ñuy ñëwi ñu ciy muñ lu mel noonu la. Mbokk jullit, Jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam wa alayhi athaaru alham walhuzn, fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma li araaka mahzuna? Fa qaala: shay'un fakkartu fiihi. Fa qaala: ma huwa? Fa qaala: ya rasulallah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, wa ahabbu ilayya min ahli, wa ahabbu ilayya min waladi, wa inni akunu fi lbayt fa atadakkaruk, fama asbiru hatta aatiyaka fa anzura ilayk, wa tadakkartu mawti wa mawtak, wa araftu ya rasulallah, wa araftu annaka ida daxalta aljanna rufi'ta fi nnabiyin wassiddiqin, wa ida daxaltu aljanna xashitu an la araaka, xashitu an la araaka. Fa sakata salawatullahi wa salaamuhu alayhi, fa sakata salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Fa anzala allahu jalla wa ala: wa man yuti illaha warrasul fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim, an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ibadallah, wa hasuna ulaika rafiqa. Mbokk jullit yi, kenn ci àndandoo yonent Yàlla bi salawatullahi wa sallam, bés da koo mus dikkal. Bi mu ko dikkalee, yonent bi gis kat kanam bi belliwul daal, kanam bi leerul. Mu ne ko: yow, lan moo tax ma gis la nga nekk ku tiis, nekk ku jaaxle? Mu ne ko: daal ab mbir bi may xalaat. Yonent bi mu ne ko: la ngay xalaat loolu lu mu doon? Mu ne ko: yow yonent bi, yaa ma gën a xam, yow laa gën a bëgg sama bopp, yow laa gën a bëgg samay soxna, yow laa gën a bëgg samay doom. Damay toog kat sama kër, ma xalaat la, du ma mun muñ ba tey ma daal di ñëw rek ngir xool. Mu ne nag: ah, xam naa ni damay toog nag di fàttaliku sa faatu, boo fi jógee, su ma fi jógee, ma xam ni kat boo duggee aljanna, borom bi tabaaraka wa taala dana la yëkkati ca daraja yonente yi. Waaye su ma duggee aljanna, ragal naa kat du ma la fa gis, tiit naa, ragal naa du ma la fa gis. Yonent Yàlla bi daal di noppi, waxul dara. Borom bi tabaaraka wa taala wàccee laaya, mu ne: képp ku topp Yàlla ak yonentam, naam, képp ku topp Yàlla ak yonentam, kooku de borom bi tabaaraka wa taala dana ko booleeg ay doomu aadama ëllëg yawmal qiyaam biir aljanna. Kooku borom bi tabaaraka wa taala dana ko booleeg ñan? Dana ko booleeg yonent yi, dana ko booleeg ñu dëggu ñi, dana ko booleeg ñu baax ñi, dana ko booleeg ña dee ci toolu xare. Aka moo baax, aka moo rafet ànd ak mbooloo mu mel nii le ëllëg bés penc. Aka moo baax, aka moo rafet lii di ànd ak mbooloo mu mel nii le ëllëg bés penc. Looloo tax, mbokk jullit, laaya bii ak hadis bii ak yeneen laaya yu dul yii ak yeneen ahadis yu dul yii, mbokk yi, du ñu ñëw du ñu tettal, du ñu wane ni bëgg yonent bi kat, mahabbatuhu salawatullahi wa salaamuhu alayhi laysat bil amaani wala bil daawa wala bi kitaabil qasaid madhan lahu salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Bëgg yonent bi kat, mbokk yi, nekkul ak woote woo, déedéet, nekkul doomu aadama lu muy woote woo. Bëgg yonent bi nekkul doomu aadama bi lu muy mébét. Bëgg yonent bi nekkul di bind ay mbind di ko ci teg, déedéet. Bëgg yonent bi lu koy firndeel nekkul di bind ay mbind di ko ci teg, nekkul lu ñuy wax ci làmmiñ. Waaye kat, mbokk yi, bëgg yonent bi mooy lan? Mooy topp ko, mooy topp ko ci def lu mu la digal, mooy topp ko ci bàyyi lu mu la tere, mooy topp ko ci def lu mu la digal, mooy topp ko ci bàyyi lu mu la tere. Bëgg yonent bi mooy dëggal ko ci lu mu la nettali, nga bañ koo weddi, nga bañ cee sikk sàkk, nga bañ cee déng déng, dëggal ko ci lu mu la xibaare. Waaye bëgg yonent bi, mbokk yi kat, mooy nga jaamu Yàlla comme nu mu la ko jàngalee, salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Looloo tax, mbokk jullit, yonent Yàlla bi kat sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko dafa bokk ci topp ko. Waaye topp ko ci lan, mbokk yi?
Topp ko ci lépp lu mu digle. Lu gën a màgg lu mu digle mooy bëgg Yàlla jalla wa ala. Lu gën a màgg ci lu mu digle mooy yaakaar Yàlla. Lu gën a màgg ci lu mu digle mooy ragal Yàlla. Lu gën a màgg ci lu mu digle mooy jox sa bopp àdduna ak àllaaxira, jébbal sa bopp Borom bi tabaaraka wa taala. Lu gën a màgg ci lu mu digle mooy ngay sàkku muslu, ngay sàkku xettaliku, ngay sàkku wallu ci Borom bi tabaaraka wa taala. Lu gën a màgg ci lu mu digle mooy booy tuur deret, nga tuur deret ngir Borom asamaan ak suuf. Dafa bokkoon kat ci yonent bi li mu bëggoon, ci li mu gënoon bëgg mooy jàkki. Ahabbul bilaadi ilayhi masajidullahi jalla wala wa amara bis sola wa qala salawatullahi wa salaamu alayhi: ju'ilat wa ju'ilat wa ju'ilat wa ju'ilat qurratu ayni fi sola. Ayna nahnu min hadihi al awamir? Law kaana hubbuna sadiqan la ata'na, law kaana hubbuna sadiqan la ata'na. Mbokki, yonent Yàlla bi kat daf ñoo digal julli, ba tax na mu ne julli kat moo doon seral xolam. Ba yonent Yàlla bi kat béréb yu mu gënoon bëgg ci kaw suuf mooy lan? Mooy jàkk yi. Fa amara bi imarati masajid, ngir ñu dundal jàkk yi. Ana ñun ak yile santaane? Ana ñun ak yile santaane? Bëgg biñ ko bëgg kat, bu doon lu dëgg ci ñoom, ñu daal di koy topp ci bëgg biñ ko bëgg bi ñu woote ci làmmiñ. Bu doon lu dëgg ci ñun, la ataana, la ataana, dinañ ko ci topp, dinañ ko ci topp. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Barakallahu li wa lakum fi alquran alazim wa nafani wa iyyakum min alayati wa zikri alhakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, dafa bokk ba léegi ci bëgg yonent bi ak gëm ko, dëggal ko ci lépp lu mu xibaare, ci lépp lu mu nettali. Lan la xibaare, lan la nettali? Xibaare na lu bëre, nettali na lu bëre. Mbokk jullit yi, lu gën a màgg ci lu mu xibaare, xibaare nañu kat ci Yàlla, ci ay turam ak i melokaanam ak i jëfam. Xibaare na ci malaaka yi, xibaare na ci xeet ya jiitu, xibaare na ci lay ñëw yi ëllëg mu jéggal jamono, xibaare na àdduna bi naka lay tukkee, xibaare na bés pénc naka lay taxawee, lépp lu ciy xew, xibaare na ci aljanna, xibaare na ci safara. Bàyyiwut dara, salawatullahi wa salaam, bàyyiwut dara. Walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi. Borom ne kat moom yonent bi moom mooy ndib kàddu dëgg ak xibaaru dëgg. Waaye ñan ñoo koy dëggal? Ñoo koy dëggal kat mooy julliti biir, ñoo koy dëggal ci doom. Xibaar ci bàmmeel li ciy xew, xibaar nga ëllëg yowmal qiyam li ciy xew. Xamal nañu kat ëllëg yowmal qiyam doom du fa mënal baay, baay du fa mënal doom, sëriñ du fa mënal taalibe, taalibe day daw sëriñ. Ko képp ku gis say mbokk ñu la gën a jege, da nga leen di daw. A ndax dëggal nañ ko ci loolu? A ndax dëggal nañ ko ci loolu? Law kaana xubbuna sadiqan la ataana. Bu doon kat dëgg bëgg biñ ko bëgg lu dëggu la, la ataanaahu, dinañ ko topp ci lu ñu xibaare, waaye tam dinañ ko dëggal ci li mu nekk. Waaye mbokk, dafa bokk ba léegi ci bëgg yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi, bàyyi lépp lu mu tere, bàyyi lépp lu mu tere. Lu gën a màgg ci lu mu tere mooy bokkaale ak Yàlla. Lu gën a màgg ci lu mu tere mooy bokkaale ak Yàlla. La gën a màgg ci lu mu tere mooy jébbal sa bopp keneen ku dul Yàlla. La gën a màgg ci lu mu tere mooy yaakaar keneen ku dul Yàlla aduna ak àllaaxira. Lu gën a màgg ci lu mu tere mooy bëgg keneen ku dul comme ni ngay bëggee Yàlla. Lu gën a màgg ci lu mu tere mooy ngay sàkk wallu, ngay sàkk xettaliku, ngay sàkk muslu ci keneen ku dul Borom asamaan ak suuf. Tere na ñuy jaamu Yàlla ci ay bàmmeel. Xamal nañu kat bàmmeel ak jàkk, bàmmeel ak jàkk, ñoom ñaar du ñu bokk benn béréb. Law kaana xubbuna sadiqan la ata'na. Bu doon kat dëggu nañ ci bëgg biñ ko bëgg, ñu daldi ko ci topp. Tere na ay jëf, tere na ay melokaan, tere na ay jikko, tere na ay wax, tere na ay mbir yu bare. Ana ñun ak tere yooyu? Waaye mbokk yi, dafa bokk ba léegi ci bëgg yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi mooy yow jullit, yow jullit, yëgal ni kat Borom bi tabaaraka wa taala, bépp yoon lam la saf ci jaamu Yàlla, benn jëmm la ñu farataal ci yow, nga daal di koy royee ci moom, nga daal di koy jëlee ci moom, nga daal di koy copier ci moom. Ba tax na bépp yoon buy jëm, bépp yoon, yoon yépp dañ koo tëj, yoon yépp dañ koo tëj ba mu def yoonu yonent Yàlla bi salawaatullahi wa salaamu alayhi. Yoon yépp a tëju, yoon yépp a tëju, yoon yépp a tëju, mbokk yi, ba mu def yoonu yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ba tax na doomu aadama saa yu demee ba ubbi beneen buntu, doomu aadama saa yu demee ba ubbi beneen buntu bu dul buntu bi yonent bi, Borom bi tabaaraka wa taala tëj buntam moom. Naam, saa yu demee ba ubbi beneen buntu di fa jaar jëm ci Yàlla, mu bàyyi buntu yonent bi, Borom bi tabaaraka wa taala tëj buntoom, tëj buntoom sa kanam. Looloo tax Borom bi xamal ñu kat ci ay kàddu yu gàtt, mbokk yi, mbili mbir mu ne: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul, wala ngallawaay, wala tubtilu amalakum. Ee yéen ñi gëm Yàlla, mu ne, ee yéen ñi gëm, topp leen Yàlla, topp leen yonante bi. Lan la ci teg? Lu am solo: wala tubtilu amalakum, bu leen yàq seeni jëf. Bu leen yàq seen jëf mooy lan? Mooy ñàkk topp yonent bi, ñàkk topp Yàlla. Loolu mooy màbb say jëf, loolu mooy yàq jëf. Loolu tax ñu jox ñu ba léegi nii: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp kuy jaamu Yàlla, nga képp kuy jaamu Yàlla ci mbir moo xamante ne moom digal la ko, santu la ko, digalewu ko, santaanewu ko, loolu kat doomu aadama yëg ni lu mu ci sonn, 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 lu mu ci dépensé alalam, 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 lu mu ci wuññi joxe waxtoom guddeeg bëccëg, falan yuqbala minhu, Borom bi du ko nangu. Fa huwa mardudun alayhi, lañ koy delloo, du ko jëriñ, du ko jëriñ, du ko jëriñ fii ci àdduna, waaye àllaaxira rawatina. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban nar. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.